La MC Teew Rap bañ bañ bëgg a kan rang mu lay daan. Yeah, this is so cool, this is so cool, real hip hop. Hypnose. Yeah. Music. Right, déglu hip hop. Yeah. Hi. Check. Hey, life dew fii da kay sa hospice ala terne ennemi yóbbu hospice ju koy sew doon xaj mos ngay jaay doo si filo rap samay règle bi dee or pile chercher doo gis bët ngay xool doo gis beneen beneen mode buñ la kël deux piece amee naa rap delloo jàngi rap ma la ni doof du dem fan bopp Tupac apocalypse tempé ni sa ñëpp amoo xaalis na sa xel a nëb munoo feeñ na te ma la nëbb ba ma duggee ci rap nga ñàkk sens ma la rë teru xaru bi su dee doo dund bu ñëppee dellu jàngi rap man la maa ko undu fidèle ni ku dee sa bisu juddu xelu ma xolu bànni bul ma jaay jokko undu fuck you. Bi bu xool la pare pour suul sa MC ñeme biif daw ma coow ku bëgg na fekk si damay am du ma ñàkk li ma moom laa jël si ñaw xel ma xel bu yaatu ñëw leen dugg si da ngeen xiif rap ma jox leen la si it real nigga du change fuck the peace ñoo di leen ma messi du ta ngeen gën ma diis moo tax samay noon si wax di jëf lépp lu ñu gis. Ba ma duggee ci rap, duggee ci rap, ma wal leen du ngeen tuus. Aca bëree ci rap, bëree ci rap, ma xañ leen du ngeen tuus. Ba ma duggee ci rap, duggee ci rap, ma wal leen du ngeen tuus. Aca bëree ci rap, bëree ci rap, ma xañ leen du ngeen tuus. Maa ngi beneen niveau, maa ngi beneen level, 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 ey. Na nga bànni nga yow de zéro crime rab bi duma si nit man la yàgg riim teg si riche punchline fàttew ma riim man la mawtu jigéen ma ñàkk booy def ki riim nit ku la xam rek moo la mën a wax sa bopp job day fay waaye talent si la bokk ku may saaga ndey nekk what the fuck ki ngay wóolu moo lay rey kat aw ma fi mboq xale ma laa yor fo ma càpp si daa foog sa projet TM roi job bi évolué sentu ma titan rab bi def it te ko si temps doo si gis trace ndax polyvalent mën roi calcul def bilan.